Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Maaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuru, di leen siyaare te di leen sant ci taxawaay bu rafet bi ngeen taxaw. Di siyaare baax Sëriñ Muntaxa Basiiru Mbàkke, di ko ñaanal sama borom guddal fanam te defal ko ak wér. Naka noonu ñoo ngi siyaare xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal sama borom moom mi defal ko gudd fan bu ànd ak wér. Di leen wax ne ñoo ngi fii ci marché bi Touba Ocass ci réseau bi, waaye fekk nañ fi liggéey bu rëy boo xamante ne bii taxawaay bi nga xam ne waa Touba ñoo ci waroon a taxaw mooy ñi nga xam ne ñoo ànd ak état bi dana fii fi Touba ci mairie bi taxawuñ ko taxawaay boobu. Te fii dañoo yaakaar ne képp ku fi ne yor fi benn fonction Serigne Touba tax. Kon Serigne Touba mi tax ñoom ñu yor fi benn fonction te mu jëm ci état, ñoom ñoo waroon ñëw taxawu lii. Canal yi su ngeen gisee ni mu mel tey jii ak nii ngeen ko defaree, te yéen ñii fiy liggéey rek defar ko, waroon nañoo am kàttanal ñëw dooleel leen ci liggéey boobu ndax ñoom la war. Ki lay defar nag li nga war a def saay soo ko fekkee ci la muy def da nga ko ca war a jàppale. Waaye dindee nañ fi loo xamante ne bii ci pat ak ci mbalit ak ci taq-taq loo xamante ne bii yéen ñoom ñi nekk ci marché bi ñoo ko dindi, te ñoom du lu leen war ndax dañoo jël ay njiit jiital leen ci dëkk bi, ñu war a jiite waa dëkk bi, jàppale leen ci liggéey dëkk bi. Li ngeen fi liggéey def ko fi nii, ñoom lu tuuti la ci ñoom ñu defal leen ko. Waaye nag képp kuy liggéey Sëñ Tuubaa di ci sàkku gis leen ma ak kaay leen bëgg ma, doo liggéey sëñ bi na nga ko war a liggéeyee la. Ñoom waruñoo woon a xaar ci yéen ngeen sax ñëw di leen ko wax, ndax lii jege nag jumaa ji jege goo xamante ne bii ñoom suñ ko seetaanee lii tey buñ ko gisee gàcce la war a doon ci ñoom. Waaye nag am gàcce ak xam gàcce du benn. Am na koo xam ne mën na koo am te du ko xam. Xam gàcce ak am gàcce du benn, waaye lii gàcce la ci yéen ngeen defar ko, yéen ñi nekk ci marché bi def ci seen alal defar ko ba mu mel nii ngeen ni mu war a mel, jël ay bulldozer indi leen fi ñu taxawal leen taxawaay boobu, ngeen sécurité canal yi, jënd seen i brique ak seen i mool war koo defar, te ñoom sëriñ bi teg leen fi ngir ñu war koo defaral dëkk bi. Kon nekk leen ci li ngeen nekk te xam ne ci li ngeen nekk la sëñ bi bëgg. Bëggug sëñ bi nag ku ci nekk sa bëgg dana am. Bëggug sëñ bi mooy ku ko defaral dëkk bi. Ndayam su ngeen fi newutoon nit lii ñun ñoo koy def, te suñ ko fi fekkee gàcce la ci ñoom, ndax ñun dañ noo baleloo sécurité loo ñu ay canal, te sécurité canal yii du lu yéen la, du yéen la war, ñoom la war.
Mu mel ne diiru 4 fan ñi nga xam ne ñooy liggéey ci réseau bi ñoo futleeku di defar fii te waru leen, mu ngi waroon ma maire bi.
Waaw.
Lan ngay wax ñoom ak lan ngay wax maire bi?
Waaw, li ma leen wax mooy Sëñ Tuubaa ku ko nekkal mu nekkal la. Lii liggéey la bu rëy boo xamante ne bi ñoom la waroon, taxawaay boobu ñoom la waroon, waaye yéen ñi koy def jàpp leen ne sëriñ bi ngeen koy defal, ndax sëñ Muntaxa fee mu ne tey jii de fii bu maasee ba set, bu fi sëñ Muntaxa ñëwee ak oto mën na fee jaar jàll, te nam meloon bu fi sëñ bi jaaroon dootul jàll. Kon jàpp leen ne li sëñ bi bëggoon yéen a ko defal ak bëggam, te seenu bëgg dana am. Waaw, seenu bëgg dana am. Nekk leen ci nag te bu leen ci xaar kenn, ndax liggéey sëriñ Tuubaa moo toll foofu, kenn ku ne ak na nga ciy demee. Yéen nekk leen ci te bu leen ci nekk ngir li ngeen fi nekk tax, ne leen ci te nekk ci ngir Sëriñ Tuubaa tax. Lu ngeen fi bëgg mën na am, bu leen ci xaar kenn.
Waaw, ñu ngi leen di ziare bu baax a baax yéen waa mbokk internet yi. Tey nag wax dëgg fa yàlla mbégte ak kontaante la ñu am, ndax liggéey bi nga xamante ni moom lañ sumboon diirub 4 fan ba tey jii nga xam ne nii mooy ubbi tëb safar gi, yàlla dimbali ñu ak Cheikh Ibra Fall bi nga xamante ni moom la kullu Baay Fall yaakaar, ñu kattanal seen bopp dooleel ñu ba li nga xamante ni moo fi nekkoon ab mbalit mu takkoo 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 takku jóge ci canal yi ak yenn ci syndicat yi ñu jëlee ko fi. Loolu nag ak sant la bu baax a baax a baax a baax a baax. Ñi ngi sant bu baax a baax a baax kullu kuy Baay Fall, kullu koo xamante ne nii Seexu Baay Fall nga, li ngi lay ziare bu baax, di la ndokkeel, di la jaajëfal, ndax taxawaay bi rafet na lool, suñu xol sedd na ci guy. Ah, wax dëgg yàlla dañ leen di sagoo, dañ loo ñuy ndamoo, ndax itam ku ne xam na ne liggéey bu mel nii mairie la waroon ak état, mairie ak état, waaye ku ñu maanaam
waa kër Maam Serap Fall la ñuy gis.
Maanaam dëkk bu sell bi di Touba, taxawaay bi nga xamante ni Baye Fall yi am nañ ko fi ak Touba ca kanam, wallahi azim gis nañu ko, ñun askanu Touba gis nañu ko, ndax wax dëgg yàlla ab dëkk moom li ci aju mooy xam la nga war a def nga di ko def. Baye Fall yi xam nañ lan war a def, ña ngi koy def. Waa Touba ca kanam xam nañ lañ war a def, ña ngi koy def. Rawatina itam association bii di dëggal jubal leeral ne fii ci réseau téléphonique bu Touba, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, suñu xol sedd na guy, ndax itam sëñ bi mi ngi nii piliyaanam la teg fii, dégg nga maam sëñ Obo di xool liggéey bi ni mu ware, di xool lañ ca war a def ba mu àgg yemb.
Yàlla na ko sëñ Touba gis ak si Ibra Fall mi nga xamante ni mooy suñu yaakaaru tey ak ëllëg, ak kilifa gu tedd gi nga xamante ni mooy sëñ Muntaxa Mbàkke. Yàlla na ko fi Yàlla yàggal te wéral ko fi. Ndawi Touba nag nañu tirer leçon ci lii, nañu tirer leçon ci lii. Ab dëkk ay ndaw a koy defar, ay ndaw ñooy jaayante defar ab dëkk. Bu ñu wéeru ci état, bu ñu wéeru ci mairie, dégg nga maam, ndax li ko sëñ Seex waxee mooy dëgg. Intérêt personnel du intérêt dëkk, intérêt commun mooy intérêt dëkk, intérêt commun mooy jariñ ñëpp. Waaye bàyyi ab tali, ndox mi nangu ko, mu def ay kàmb, kilifa yi di fi jaar di am ay feebar ki problème, mën naa ñàkk. Nañu góorgóorlu taxaw jëmmal dëkk bii di Touba, moom la ñu am. Ndax ku dem Màkkatal Mukarrama na mu mel ba ay touriste fu ne nu fa jógee di ko saytu, di ko xool. Wax dëgg fa Yàlla, loolu seenug liggéey la ak seenug parlu. Ñun tam fii la ñu am, luñ ci munti def suñu bopp lañ ko defal. Nañu góorgóorlu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi, moo xam ci njaay bi ñu nekk, service bi ñuy joxe, ci seen liggéey wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci numéro yii: 77 610 36 85 wala 78 461 67 55. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari. Kon nag bu leen ko wuute.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.